Bonsoir mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi ngeen xam ne moom ngeen taamu, la chaîne du peuple, Étoile TV Sénégal. Abonnez-vous et d'activer la cloche pour recevoir toutes les notifications. Tey nag ñu ñëwaat ci benn cérémonie bu mag boo bu rëy boo nga xam ne mu ngi fii ci diwaanu Tivaouane, muy un talibé un pull vert. Ñu tey ñu toog ak chargé de communication, communicateur bi, muy un jeune très connu, muy DJ Nazir. DJ Nazir, maa ngi lay nuyu di la siyaar ak mbokk internet yi ñuy seetaan.
Waaw, maa ngi lay delloo nuyu bu baax a baax, di la jaar mon confrère, di nuyu bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan à travers Étoile TV ak Jàmm TV, ñi nga xam ñoo teew tey ci cérémonie bu mag bi di cérémonie de lancement activité bi ñu dëppee un talibé un pull. Di la nuyu, di nuyu tamit toute la population de Tivaouane, jiital ci nuyoo bi suñu xalif mu di Serigne Babacar Sy Mansour, ñaanal ko Yàlla mu ñaanal guddal fanam ak rakkam yi topp ci ginnaawam yëpp. Nuyu nag autorité administrative yi nekk biir Tivaouane yëpp, jiite ci ki nga xam ne moo di monsieur le maire Mamadou Diagne Mbengue ak ñëpp ñi nga xam ñoo topp ci ginnaawam ak bépp homme politique bu nekk ici à Tivaouane. Waaye itam nuyu suñuy waajur, nuyu tamit tous les membres de la fondation Geste.
Li am na solo. Xanaa ñu xuus dugg ci waxtaan bi. Ñu gis ngeen def benn initiative bu noble, initiative bu rafet, mooy un talibé un pull. Ñu bëggoon a xam lan mooy base bi au fond.
D'accord, kontaan naa ci question boobu. D'abord damay jiitu ci tontu li nga xam te ni moo di fondation Geste. D'abord ci fan la jóge activité bi, lan moo waral fondation Geste. Je pense que loolu aussi dafay jaadu nit ñi xam ko, ndax peut-être Tivaouane bari na ay association, bari na ay mouvement, waaye bariwul ay fondation. Donc fondation, bu ñu ko xoolee ci wàllu définition, bokk na ci les organisations à but non lucratif, maanaam yi nga xam dafay œuvrer surtout ci cadre social. Boobu ak léegi itam ñu nekk ci di jéem xool ci ban anam nañ mën a taxawee ba mën a jariñ li nga xam moo di la population de Tivaouane. Geste nag di signifier jeune engagé au service de Tivaouane. Et je pense que li tax tur bi mën a wuy ji borom mooy ñu ngi xool ba à chaque fois ñuy fexe di def wala di wane activités yi nga xam ni dafay doon ay gestes yu rafet. Donc muy fondation Geste avec les bons gestes, comme ni ñu ko amee habitude di wax. Un talibé un pull vert nekk activité bu nga xam ni ren mën na ni c'est notre première édition, et ñuy ñaan aussi di ko gën di def. Li ko waral nag du dara lu dul Tivaouane dëkku daara la, Tivaouane dëkku diine la, dëkku taalibe la. Te itam dafa am taalibe benn gis-gis bu ñu war a am ci moom, ndax képp koo fi dégg tey ñu ni sëriñ la rek, xëy na amaana doonoon na taalibe. Donc ak ci lu mu mënti doon, taalibe war na mën a am taxawaay bu nga xam ni moom nañ ko war a jàppalee. Ñu nekk ci période nag bu am solo, waaye période bu metti itam ci ñoom, muy période sedd. Taalibe yi ñu xool seen heure de fréquentation, muy fajar gi ak ñi nga xam ne moo di guddi gi. Xëy na ñun wala ak suñuy morom am nañu Yàlla suturaal ñu mën a yor benn ba ñaari pull seeni kër, ndax ba ñu taxawal activité bi defuñu woon pour collecter ay dons, mais dañu defoon rek képp ku nga xam yor nga sa kër pull, moo xam mu xat la wala utiliser too ko, nga mën ko yëkkati jox ko waa fondation Geste ngir ñu mën koo jébbal taalibe yi nga xam ni, maanaam ndongo daara yi nga xam ni ñoom soxla nañ ko wala bëgg nañ koo jëfandikoo. Loolu rek moo waral ñu taxawal initiative bu mel nii. Ah, nit ki nag booy def lu yiw wala ngay def lu baax, amaana war nga ko mën yaatal ba képp ku nga xamante ni nit la comme yow wala jullit comme yow, mu mën ci gis boppam. Loolu rek moo waral lii mooy aspect médiatisation bi, ngir ñëpp mën ci gis seen bopp, ba képp ku ci bëgg a jàpp itam nga mën a ñëw indi li nga xam ne moom nga am, mu néew mu bari, ñu jël ko dajale ko, yëkkati ko, jox ko ñi nga xam te si ñoo di taalibe yi. Loolu moo waral un talibé un pull.
Macha Allah, am na solo. Mais tey ba tey dañuy xuus ci laaj yi, parce que gis na Tivaouane ñëpp rafetlu nañu geste bi, macha Allah. Ñu bëggoon a xam fondation bi, kañ ngeen ko créé ak ñan ñoo ko seq.
Waaw, fondation bi d'abord li gën a am importance mooy fi mu jugee, ce qu'on appelle la genèse, maanaam historique fondation bi. Dafay baax ñu koy rappeler tuuti, ndax dafa am ci benn idée bu mu jugee woon, yaakaar naa umpalewul kenn, le 31 décembre passé fële ca terrain préfecture, ñu yëkkati foon fa activité bu am solo. Activité bi amoon juste un seul objectif, c'est de rassembler toute la population de Tivaouane, toute la jeunesse de Tivaouane dans un même endroit pour qu'on fête ensemble la fin d'année. Donc ci boobu aspect nag ñu yëkkati ko woon, du benn association moo ko organisé woon, du benn fondation, du benn mouvement. Dañ ko organisé woon en tant que jeune de Tivaouane, en tant que jeune frère yi nga xam te ñoo juddoondoo biir Tivaouane, màggandoo fi, yarandoo fi. Bi loolu jàllee, ñu gis ni am na réussite et on a programmé l'événement en 9 jours, mu am réussite bu toll noonu. Ñu xool ni kon activité bu mel nii ñu mën ko réussir ci espace bu gàtt, mbooloo mun toll nii daal koy séq, est-ce que jaadu na ñu bàyyi mbooloo mi mu dem? Ñu toog def ci waxtaan sous la présence ak sous la présidence aussi de monsieur Pape Demba Dia, président du conseil communal de la jeunesse, ak ñëpp ñu nga xam ni ay mag nañ wala ñu jiitu ñu ci cadre mouvement associatif, ànd ceeg ñun, dooleel ñu ci bon taxawal li nga xam ne moo di fondation bi, jaarale ko ci yoon nag, teg lépp ci yoon ba fondation bi taxaw, ñu créé ko. Parce que soo xoolee diggante 31 décembre ba le 19 janvier am na écart. Donc 19 31 décembre ba 19 janvier ñu ngi doon toog di waxtaan, di def ay gëstu, waaye nag 19 janvier 2019 ci 2020 ci nañu nag formé fondation bi officiellement. Boo xoolee amagul sax at.
Waaw, te ñu ngi koy dégg fu nekk, xëy na amaana ci biir Tivaouane. Te nag comme ni ko président Ndaga waxee sànq ci benn interview, actuellement ni ñu ngi aspirer li nga xam te ni moo di domaine national. Waxtuñ fondation départementale, mais une fondation nationale.
Fondation nationale am na solo, mais ba tey damay desaat ci laaj bi. Depuis rassemblement boobu ba tey déggaatuñ leen ci yëpp genre rassemblement bi mel noonu. Wala yéen a ngi am yeneen lu ngeen di la waaj?
Dëgg la, effectivement, bi ñu jógee ci loolu doon nañ wàcc li nga xam ne moom lañ tuddee benn cérémonie de lancement bu nga xam ne li ñu ci bëggoon a def mooy présenter à la population tivaouanoise notre feuille de route. Ndax nit ku nekk aussi boo taxawalee mbir war na mën a am feuille de route, war nga mën a am aussi li nga xam ne moo di objectif. Ci mois d' avril, le 4 avril nañ bëggoon a amal suñu cérémonie de lancement, nuit de gala bu mag boo xam ne jotoon nañ ci def ay taxawaay ak ay dox yu nga xamante si nii sori woon na.
4 avril daaw.
Le 4 avril bii ñu génn. Donc boo xoolee 4 avril bi, diggante avril mars ci la coronavirus bi ñëwee, ñu yëkkati décret arrêté toutes les rassemblements yëpp, ñu arrêté ko. Donc loolu moo tax aussi par respect ci li nga xam te moo décision président, ñu arrêté nag suñu activité. Waaye boobu ak léegi ñu ngi wëy nag di doxal ci cadre social, parce que bi nga xam ne moo corona bi mu taxawee, ànd nañu ak la population de Tivaouane, surtout la jeunesse, ñu œuvrer ci cadre activité sociale bi, yëkkati ay eau de javel, ay saabu yi nga xam danoon ko jàppale nit ñu. Fondation GESTE def na ci participation bu am solo. Waaye itam yàggul ñu def aussi benn sortie bu nga xam ni def nañ une distribution de 1500 masques ci dëkk yi nga xam ni ñoo wër Tivaouane, ñu di ay dëkk yu ndaw, muy bu si mel ni Kër Saala dem nañ fa, fu si mel ni Selko, fu si mel ni Bitiw ak yeneen dëkk yu nga xam ni dem nañ fa séddal leen ay masques. Waaye yooyu yëpp tamit, comme c'est des activités sociales, du laaj yenn médiatisation yi. Pourquoi ñu def médiatisation yi? Mooy activité bu mel nii, nit ñi ñu ngi ciy jàpp, bëgg nañ ci jàpp, bëgg ci def seen alal pour mu am une traçabilité, am li nga xam te ni moo di leer ba ñëpp mën ci gis seen bopp. Lu ci waay def war na mën a fës. Looloo tax ñu def ko mu nekk une médiatisation. Donc médiatisation bi ci aspect bi gën a ndaw preuve la, mais du wanewu. Donc am na yenn activités yoo xam ne bu ñu koy def jarul ñu ci wanewu, parce que yooyu une distribution de 1500 masques, y a pas de médiatisation. Ñi ko gis mooy juste ñi nga xam te ni xëy na ñoo ci àndoon. Mais activité bi mel nii, nit bu si yëkkatee alam def ko ci, war na mën a am une certitude que ni kat sama alal fa ma ko def de sànniwu ma ko, waaye ñi ma ko jox utile fan ko war a yóbbu, yóbbu nañ ko fa. Donc loolu rek moo tax ñu def cérémonie de lancement bi, waaye itam gën ko yaatal ba ñëpp mën ci participer, dugal seen loxo.
Macha Allah, am na solo. Kon yéen a ngi waajal yeneen activité kon?
Effectivement, fondation GESTE bu ñu ko xaar ci fii, nous avons un objectif boo xam ni mooy c'est de voilà mettre en place une fondation nationale ou même internationale. Te ñu ngi ci dox ci tànk yooyu. Du dara lu dul ay relation, du dara lu dul réflexion, du dara lu dul xalaat ak xel mu sell. Te ñun ko séqal itam ñu ngi ci. Waaye itam fondation GESTE, base am ak li nga xam ne moo di sens am, dafa am ay mag yu nga xam ñoo nekk suñu ginnaaw di ñu xelal. Ndax gis nga sànq rek sunu maam, sunu sëriñ maam Abdou Sy ñëw na fi def une présence. Tamit activité bii dem nañ ci ba kii di sunu papa sëñ Babacar Sy Abdou yëkkati ci ay kaddu, ñaanal ñu ci. Ah, sëñ Mansour Sy ibn sëñ Babacar Sy Mansour itam ñaan ci, yëkkati ay kaddu. Donc loolu rek ñaax la, motivation la bu nga xamante si nii dañuy gën a dooleel ba lépp lu nga xam ne def nañ ko ci Tivaouane, parce que fi nañ juddoo, fi nañ yaroo, ñi nekk ci fondation bi ñëpp amuñu lu dul Tivaouane. Donc à chaque fois bu ñu toogee, muy réunion yi, muy rassemblé yi, muy rassemblement yi, lépp lu ñuy xalaat mooy nan a mën a def ba Tivaouane avancer, surtout ci domaine social.
Am na solo gars yi, ñun loolu lañ leen indi woon ci fi nga xam ne mooy Étoile TV Sénégal, ci li nga xam ne mooy cérémonie de lancement bi xam ne waa GESTE ñoo ko def, ñoo xam ne très reconnu ici ci nga xam ne mooy Tivaouane. Xanaa ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet yi ak yan projet ngay ngeen indi.
Waaw, tàggatoo bi xëy na di leen santaat, di leen gërëmaat, yéen waa Étoile TV ak waa Jàmm TV ak ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel. Xëy na amaana lépp lu nga xam ne wax nañ ko fi mu jub, ci Yàlla la, lépp lu ñu fi wax mu dëng, amaana si suñu ñàkk mën wax la. Waaye itam nag di nuyuwaat ñëpp, toute la population de Tivaouane. Kon ni ma ko waxee woon sànq, di ñaan activité bi ñu sumb, Yàlla may ñu ñu mën ko àggale comme démarré nañ ko si bismillahi rahmaani rahim, ñu àggalee ko si alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye aussi di lancer aussi un appel solennel à toute la population de Tivaouane, ñu jàpp ci, xam ni lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Ku si def 100 francs, sa compte nga ko def, ku ci def 1000 francs itam sa compte nga ko def. Kon na ci ñëpp jàpp, ñu xam ne lu ñu ci def rek ngir suñu mbokki taalibe la. Di jéggaluwaat itam ci kàddu yi. Macha Allah, kontaan nañ. Di wax ni tamit waa Étoile TV liggéey bi rafet na, Jàmm TV aussi liggéey bi rafet na. Donc lii dafa am solo, ay jeunes yu nekk fii Tivaouane initié lu mel nii, dañu ñaan mu jëm kanam. Ndax tey activité mel ni organisé nañ ko, mais soxla ñu fi benn télé bu mag, wala tamit gis ñu fi télé bu mag, waaye xam na ni amaana lii ñu fi wax dina dem ba ñëpp jot ci. Kon ñu leen ñaanal jàmm yéen tam, di santaat, di gërëmaat bu baax a baax.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne mooy DJ Nasir. Mbokk yi, noonu lañ leen indiloon ci seen entretien bi nga xam ni moom lañ ñëwoon fii tey, muy ci fii diwaanu Tivaouane. Noonu lañ koy defee saa su ne. Salaamaaleykum wa rahmatullah.